Bi li ma ci neex mooy da nga dem ba Google laaj ka, Google wax la nga def ndogu bu léger, vraiment ndogu boo xam ne comme feuille vax oyof lool. Mais lii dafa am solo parce que sunu santé il faut ñu jël ko en main, bañ a topp naan dama xiif tey, koor gi lii dafa kii, bu ndogu jotee nga bëgg lekk lu ne, finalement après ay problème la lay indil. Man je suis content. Ah, moo tax jabaru intellectuel loo ko jënd jar na ko.
Maa la ko wax.
Ah, kenn du Google waaye.
Ah, sa dépense dafa mat, te bu góor bu dépense am matee rek, lépp lu mu bëgg rek moom lañ koy defal, rawatina nag biiram.
Ah, kontaan naa de, waaye nag dama lay wax dara de, dépense bu matee nga jox ko jigéen ju baadoo la, du ca togg lu baax, te yow da ngaa gore, xam lu baax, noonu rek la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mais kii du père ancien gloire?
Assane.
Père, maa ngi nii de.
Soxor puso.
Maa ngi nii.
Way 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 way, sama doom jaa ngi nii way fis way. Laa ilaha illallah. Xanaa da ngaa newoon bitim réew?
Déedéet, pourtant maa ngi fi nag.
Ñawatoo?
Maa ngi ñaw ba léegi nii.
Ba léegi?
Ba léegi nii.
Yaa ngi fii?
Di liggéey ci dëkk bi, di participer ci dëkk bi.
Laay, yaa ngi ñëw ba léegi?
Maa ngi ci ba suba.
Fooy ñawee?
Atelier Bassirou, foofu laa nekk.
Amagoo atelier?
Déedéet, maa ngi ci di dajale samay si déem ak Dakar pour mën a tijji.
Dama ni xëcc bu daggul dëkk di nga am sa atelier.
Daan nga ma wax loolu.
Ndax yaru nga, maa la formé, am nga fulla, am nga fayda.
Loolu de am
Bu dee la ma la yare woon ak la ma la formé woon yaa ngi ci ba léegi, dina dox.
Maa ngi ci.
Dina dox.
Waa yow ñee alikale.
Waaw.
Seen ndogu bi li ma gis. Seen ndogu bi dafa riche riche te neex. Xaw ma nag fu ñu jëlee xaalis. Man daal li ma tiit mooy xanaa bàyyi sañul engagé ñawu jàmbur yi ci biir kër gi tey.
Ah, bu ko engagé de moo koy wéetayoo. Man bàyyi mii dama ragal ni fasu course moo ko jege di xanaa. Bàyyi lu ne lay dugg. Lu ne lay dugg. Fekkee àdduna defanteeka tax muy dugg ci loo xamee ni munu ko. Man de bu fi duggatee ci loo xam ni da ciy am ay jafe-jafe, du ma ci participer. Nii la fi defoon tabaski bi passé, jël xaru ay xaru mbéy gay fay. Ni day def opération tabaski, am ci problème.
Waaw.
Jaay xaalisu jàmbur, lekk xaalis ba, dugalante génneel ba police ñëw jël si ko.
Gis nga.
Ñu ne dañ koy defeere. Ma xam ne man sama mag ji su ma ko seetaanee mu tudd kaso, histoire famille bi day yàqu. Maa nekk di yéeg ak di wàcc. Fu ne nag laa dem. Fu ne, fu ne, fu ne, fu ne.
Gis nga nouvelle technologie bi nga xam ne ñaw bi.
Waaye yéen gone yi ñaw ordinateur ngeen di ñaw.
Ci laa nekk, xale yi ñuy wax ay ajal.
Ajal ba mu aju ca kaw.
Spécial korité yi.
Donxal yi yaa ngi koy def donxal yi.
Maa ngi koy def ba ci kaw di ko percé.
Yi ñuy xar fii bañ waaj a gis ci yooyu.
Dama koy aj ba ci perpendiculaire.
Oy, yooyu ñun mënatuñ koo ñaw, daa xaraam ci ñun.
Def gis nga spécial korité yi ngay dégg.
Waaw.
Man maa koy ñaw.
Yow mi?
Man de may def yooyu.
Ñun de ñun ñu ngi ci ñoom ay Maria Salvation ak ay ñoom Marimar ba léegi.
Nga tudd ancien gloire nag.
Waaw, Ñu ngi ci yooyu ba léegi.
yooyu da ko mën a nag. Yooyu sa yëf la.
Dama wër dugg lijjanti dem lijjanti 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 lijjanti. Ba Yàlla def ma am 500 000. Noonu laa ko jëlee tekk ci loxo Mbaye Gueye Faye. Mbaye Gueye Faye retiré plainte am. Veille Tabaski, 2 heures du matin la ñu jóge police. Si lañ ko doogay libéré, mu mel ne kuy sëy si. Ni tekk ci oto bi yoko si jole si dugg si kër gi. Gis nga nag bu dofee ne ba duggaat ci yu mel noonu. Man de sama yoon du ci nekk. Damay nëcc.
Ak man tamit de.
Jëluma avocat, wooyu ma huissier de justice, sama yoon nekk ci laay wax.
Moom dafa am fit rek.
Fa am fit.
Dafa am fit, ñeme engagement, ñeme tegay ay bët. Am nga rek fi mu ne nii rek jàmmam jeex na.
Daan nga ma wax loolu.
Yaa ngi ñaw yi xale yi di ñaw léegi di ko sol.
Yu bees tàkk yi ñu daaj ci paquet yi, nouveau modèle yi.
Ah bon?
Yooyu laay def léegi. Maa ngi fii ci.
Dinaa fa jaar léeg-léeg nag di jël si àllarba gi nag. War naa jël si àllarba nag. War naa jël si àllarba nag.
Loolu yoon la sax.
Ah ah.
Bàyyi ma jëkk ko fii. Soo ñëwee mu tollanti ko.
Wala kër gaa ngi nii. Kër gaa ngi nii. Waaw.
Moo nekk.
Waaw, gis nga lee ma weer fee sama sabadoor la.
Ndeysaan.
Waaw, maa koy tàngal foofu, kër gaa ngi noonu. Waaw. Def jaar di ma seet nag, di seet sa père nag Waaw.
Dinaa def loolu ci ancien gloire.
Ah, mënoon na la dama la doon seetlu rek nag mu ne la.
Loolu de.
Man de bu renseignement généraux ñëwee maa leen njëkk woon ma ne nee fee la toog. Sama yoon nekk si. Bu dee sa rakk dafa am xaalis rek tax na lu ne nga dugg ci.
Waa.
Man di nga dugg ci loo xam ne du ma la sa faale.
Lépp lu ma dugg si ba ngoon, jabar ji loxoom bi génnu si. Jabar ji daf maa bañ a bañ a bañ a tellement que fi mu ne nii man rek la teg bët. Sama sëy bii xam naa ne bu sañoon tey duma fanaan ci kër gi. Tas rek la ma yéene.
Bu sàgganul mooy tas de. Moom ci boppam bu sàgganul mooy tas. Mënul ci sunu sëy bi dara te dinaa la wax dara, xamoo ni Sunu mariage ren dañ koy féete.
Dañ koy féete.
Dañ koy féete. Gën a dëggal. Xoola.
Mbaa dina ko fekkee du fa jaaree dee mbaadu.
Ay, xoola may dagg ren sëy bi dama siy teg passerelle.
Yàlla.
Ma jaar ci tali bi muy am danger, passerelle laay jaar.
Ñëw.
Da nga ko mérité nag. Père, yow lu baax rek nga mënoon digal.
Jërëjëf waay Assane.
Yow lu baax rek nga mënoon digal.
Merci waay, jërëjëf. Foo jublu yàlla na fa yiw yaa jublu.
Père, di nga ñëw.
Ah, dinaa ñëw Assane, dinaa la seet si de.
Dafa loolu.
Dinaa la seet si. Dox toogaayu biir kër baaxul. 2000 ndogu ci. Assane mii technique la de. Assane mii war naa cee mën a wóbbaliku de. Comme que mi ngi ñëw ci ñëw technologie yu bees yii, système yu bees yi, gone yi danqal yeeg ajal yi. Kii bu ma ko gisee mu changé ma situation bi de. Oh waaw, yàlla indi na pexe de. Wuu, yàlla indi na pexe. Assane mii mooy régler situation bi.
Man li ma bëgg mooy man sa baay laa, xam nga man sa baay laa.
Du dañ.
Te man it am naa ay décision yu ma jël pour yow di jëm ci wàllu wutal sa wàllu cag-cag bi, informé, yokk sa information, sa formation. Yaa ngi dégg, jéem a xool nan laay def ba génne benn financement bu dëgër boo xam dama koy teg sa loxo, mu nekk départ nga mën a egg fi nga jëm. Yooyu yëpp maa ngi ciy xalaat, mais le plus important mooy man noppi gi laa soxla. Soxlaw ma wax, soxlaw ma nettali, soxlaw ma expliquer, noppi, silence. Man yow yàlla jeex na. Li ci des nag man dinaa ko gérer, ndax man sama doom nga, sa bëtu doom rek laa lay xoole. Waaye nag dafa am yoo xam ni nettali yi dem fee wax waxaat ci kilifa wala ñu lay xaar ci nettali yooyu noonu. Man je préfère ma ñëw waxtaan ak yow labialement rek. Mais toute façon moom man yaay sama doom, yaay sama préféré, te lu ma am jaral na ma ma jàppale la. Na t'en faites pas, bul xalaat dara, lu ma ci mën dinaa ko def.
Waa xarit Yaa ngi ree de.
Copine. Xamal naa la leen de ndaxte dama laa nëmboon sama bopp.
Ii xarit, kontaan nga kon, kaa am na kon. Yëf yi xeeñ na neex.
Kaa Kaa bu chaud laa la wax, ma la war a tegal ci table pour ñu traité ko.
Gaawee ma, gaawee ma, xam nga man kaa sama yaram moo koy laaj, gaawal xarit.
Kaa wës nga li war a xamal booy définir kan laa war a jàpp nii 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 ci koor gi.
Xarit, wax ma nag, boo fi nekkee di deviner moom day yàgg. Wax ma rek, tojal yax bi rek mu gaaw nag, temps amul.
Maa dal ci bii paa.
Danga may nax.
Paa boo nga xam ne daa yor ba yoratu, fi mu ne buy dox day def nii xaalis nii.
Déedéet, doo ko laal, danga may nax.
Déggoo li.
Mais père, noppi moo tax nga dugg si néeg bi fii noppi. Yow ba mu juddoo ba léegi mosoo dugg si néeg bi. Tey guleet nga ñëw dugg toog nii naa ma ay waxu noppi. Ko yow père doo wóor, lekkatu mbaxal nga. Paccal demoo toj kaane, yow loolu nga nekk si appartement yi. Sama noppi dafa lu ko lu muy laaj. Te yow benn père, yow weeru koor fii ngay toog di ndogoo say soos, doo wax sa jabar sax, yaa sama papa ngeen bokk ndey ak baay. Ngay toog fii di soos, sama papa di fonde. Amul dara loo si ruus. Te yow ndekete li ngay wax ni yëpp doo woor, nekk si kër gi di jaay grande classe, grande gueule, wax lu la neex, def lu la neex. Père, tey maa aye.
Léegi wax ma lan nga bëgg laa wax.
Da nga may déglu père, da nga wax ma déglu la, da nga may déglu.
Yow keroog laa jógee sa kër nga ne ma xawma la nag lan, tey nga ñëw naan ma la wax ma la ren, bàyyi li ngay def.
Gëj naa laa woo di jàmbata Mari mii faale ma benn xale fi mu ne ci réew mi, dama koo téye nii en main.
Wax foo jaar maag yow ay wax.
Ci mari mii ñu jëm moo ma tegal dil bu ni muut, jox ma kaa bi ma traité ko, téye ko nii en main.
Waaw.
Fi mu ne jeu bi maa ko téye, maay dirigé, dama naan A ñu validé, B kenn du validé ci réew mi.
Nga ni ma déedéet, sama copine laa bëgg.
Foo ne kaa bi pareeguñ ci, xanaa na lay la dañuy kalaa faale ci réew mi.
Dangaa metti. Kenn xamoon naa ni ma foo jaar moom dangay jàpp.
Ah xamal naa leen de, tey maa la resal ndogu 50 000.
Waaw. Déedéet.
Duma ko laal.
Di nga ko laal.
Danga may nax.
50 laa lay tëgg.
Damaa bëgg xaalis nag, bu ma naxee si yooyu noonu.
Non, non, Moom laa lay taalal, nañ dem ci Marie teg moom li ñuy teg, ñu dëpp ma jox la ko.
50 nga wax de. Kon tàllalal, defal lu la saf.
Yow sérieux?
Ay sama yow, man rëccu naa sax li ma waxoon sama baay nga yow.
Man sa baay laa.
Non, sama papa mooy sama papa, parce que moom xam naa ne jaayantekat la. Moom li ko war mi ngi koy def. Mais yow sa alal kenn xamu fu mu jógee, yow kenn xamul. Yow da nga xëy suba rek bëgg déranger kër gi nii, tas kër gi, te loolu du am. Noppi nag dafa am nu muy demee. Da nga koy def journée di ma fay par journée, journée noppi wala journée wax rek. Yaay choisir nag, journée wax wala journée noppi.
Non, grave, man noppi, man noppi.
Mais da nga la wax ñaata nga may fay, doo jubóo góom noonu de. Journée 15 000 la si nopp bi. Bu defee may 2 jours 30 000.
2 jours 30 000. Un mois bi ñaata la?
Ah père, li nga yor foo ko jëlee? Yaa ngi gaaj, yaa ngi guuj, téye ko si temps, téye appartement yi, di fay appartement yi, di fayal xale jigéen ñi kañ. Man sa jarbaat mënoo si man loolu, mënoo ko sam papa.
Mais man maa ngi ci ay projet.
Yan projet?
Ma def journée bi dinaa la fay, mais dafa ko sax au moins 7500.
Non.
Au moins man li ma lay préparer pour budget yi ma bëgg.
Léegi daal journée tentaw moo gën gaaw, 10 000 francs daal ñu wàccoo. Man noppi.
Dafa fekk ni dëkk bi TikTok yeeg WhatsApp yeeg information yi day ñëw nice. Man nag damay dox waaye du ma wax, te sama nopp bi maa ko moom, lu ne laa ciy dégg. Te nekk nga sama rakk joo xamante ni lépp lu ma dégg ci yow loo xamante ni day gaañ wala dama koy sikki sàkka, dinaa la ko yegge. Koppar gi nga yor fan yi di ko xeeñ, mu xeeñ xunn, xasaw xunn xaalis, macha Allah tabarakallah. Catuuma la nag. Ñi ngi wax, ñi naan daa bokk ci ay lobeek, ñi naan day jaay xaleek, ñi naan day transporter ay jigéen yuy jaay seen bopp. Dégg naa loolu, dégg naa da ngay defar ay carte caga sax ak ba dégg nag laa la wax. Moo tax nga amee xaalis nii mu bett ñu bari nag. Yéene naa la ko nag, waaye juste rek comme damaa dégg nag, dégg rek laa ci am. Ma ni naa ñëw waxtaan ceeg yow ndax danga di sama rakk. Waaw, rakk joo xam ne yemalu ma laa kenn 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 ci mim réew. Loolu.
Xam nga Ibou, xam nga lan?
Loolu.
Déedéet, déglu, déglu léegi. Ah, waa koñ bi ñi ngi dajaloo di réunion, def seen ay forum di wax ci man. Alhamdulilah sax ndagam waa koñ bi ñi ngi réunion ci man. Yéen lan la? Yéen li ngeen di toppatoo nit ñi, di jàpp nit ñi, di loqati, di lul mbooj fu ne ngeen dugg fa profondeur, di jéem a xool nit ki, système de vie wam, ay moyens fu la jógee. Ah, kenn warul am. Nit su amee daal ngeen ni promotion la, baa ngeen ni day jaay ay organe, day jaay poumon, day jaay réunion, day jaay gàddaam. Yéen daal nit du am daal, nit du am. Et puis yow Ibulaay, yow ban mag nga ma fi mag, mag bu extraordinaire bu nga jël fu nu waxee maa la mag, maa ban mag bu signification bu am valeur nga ma mag. Yow daal sa àdduna daal livraison wax daal ngay def, cag-cag wax, jëlee wax koñ bi teg ko ci moto, yóbbu beneen koñ, yebbi wax ji, gàdduwaat foofu wax, dem beneen koñ. Ah, da ngeen di wër di nettali. Yéen daal moddu sos gu ngeen mën a sosal nit rek, waaye di ngeen dee de. Xam nga lan laa bëgg? Hors de ma vue. Ab dam
Bu ma supprimer.
Dama ni ban appartement nga tàmm dem di yóbbu ay wax?
Non, non.
Di fa ngay livré. Jàll lii man jëluma ay wax. Wutal koo ko livré, demal ci bàyyi ma le.
Ah.
Demal yéen. Ibu jógal.
Da nga may supprimer.
Dama ne nga jóg.
Muy ma, damaa bëgg a ndoguwaat tey nag fii. Waaw, yow defoon nga ko tollanti ko, ñaar la, ñaar lay doon ci weer wi ñaar.
Déedéet, tey. Ah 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 ah, yow mun nga jóg wala mënoo jóg? Nga mel na balu fëgg jaay nii bu nu dajjeegul.
Déet, bul xaste nag.
Dama ne jàllal ne le.
Da nga may doo may sele.
Demal, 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 dama lay desesele la yow laa lay def. Demal, jàllal, demal te ñi soxla ay wax.
Excuse.
Waa demal, demal rek.
Waa excuse.
Demal rek. Boo jógee naan waa koñ bi, waa koñ bi, yaa raw waa koñ bi yow. Yow yaay waa koñ bi yow. Koñ bi du kenn ku dul yow. Demal rek. Xool ka rek.